Mbokk internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Muy mbégte jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye mbégte laa amaat dalal koo xam ne icône la ci biir Dakar Live, icône la itam ci Sénégal. Ma dalal Jimbori, fas yéene waxtaan ak moom lu baree bari. Umpale woo leen defet bi nga xam ne Tapha Tine daal dina siy jóge, waaye umpale woo leen itam libération Lac de Guiers numéro 2 ak leneen itam loo xam ne war nañ ko waxtaanee. Génnub àdduna Dieynaba Traoré, coow li ci judd gi ni mel, loolu lépp daan nañ ko waxtaanee. Jimbori, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet Dakar Live.
Maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur Dakar Live yëpp, di nuyu Mass PDG bi, di la nuyu yow aji ma fit, di la nuyu bu baax, di nuyu Ali. Ali moom wax naa la sama boy la, sama idole la. Si Ali laay gisee sama bopp quoi. Ali jàmbaar la joo xam ni ku nangoo liggéey la, booy la boo xam ne ku ko jàppale daal bu ëllëgee si ñiy téye réew mi mun na si bokk. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal jàmm ak salaam, wér ak wér le, mucc ak mucc le. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que lu ko naqari daf may naqari, parce que xam naa fi mu toll si man daal, parce que triché wul ci man. Bëri na ñoo xam ne dañuy ànd ak man di tricher, di ma jaay jaam, mais ku ma wor di nga ko gis. Am na ñu may jéem a wor, billahi wallahi, boo leen ma woree di ngeen ko gis. Néeg ba ma wax ak nit dem nga wiiri sama ginnaaw di duul, am na ñu ma koy def, mais loolu du benn problème, duulal rek, loolu du problème. Mais maa ngi nuyu sama grand Abdou Aziz Silla Camara Mbay aw Mbuub, ma koy nuyu, yaa faat taal sama rak may jàmme, bàyyi ma kenn, soxna may Jaxate, groupe Sedi Buzz, groupe Sénégambie, yaa Seyda ma fa nekk ak Kalaris, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp ak képp ko xam ne yaa ngi may béggee, ak Aïssatou Diop sama jigéen boobu, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax. Di nuyu sama yaay mère Pero Fall, sama rakk yi Njéeme Samb, Awa Samb, ñooñu tamit ma leen di nuyu, ak 50 Cent bi garde Waali, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko nuyu bu baax. 50 yàlla na gudd fan, booy bu baax la, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal Waali jàmm ak salaam aussi, wax dëgg waaw.
Incha Allah, ndax doomi réew mi la, bu amee jàmm rek yaakaar naa ni Sénégal am jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm kon ci ñoom ñi nga lim ñëpp. Fi ñuy dooree waxtaan wi nag moom mooy libération Lac de Guiers. Ah, gis nañu niki tey ji ci aljuma ji ñu daal di koy libéré. Mu nekk xibaar nag bu neex ci doomu Sénégal yëpp, ah, parce que ñëpp doon julli di ñaan Yàlla suñu borom teggit ko natt bi nga xam ne dal na ci kawam quand même. Libération Lac de Guiers tey, ban jàng na ci def par rapport ak déclaration bi nga xam ne def na ko?
Xam nga, Lac de Guiers tey bi ma ko gisee sama yaram dafa daw quoi, parce que Lac de Guiers bi ma gis tey ak Lac de Guiers bi ma daan gis bokk. Non, mooy xam làmb, wax dëgg làmb mooy loolu daal. Xam nga seen làmb ji dafa bëri problème trop. Am na lu ñu jël lu ñële yëgut ba bare. Làmb du jóg ci problème, parce que ñaari xaaj la. Xaaj bi jiite làmb xamuñu ci làmb dara, te ñi ñu jiite ñoom ñoo xam làmb. Ñi moom làmb joxuñu leen làmb, moo tax làmb du jóg ci coow, dañuy coow rek.
Jimbori, dafa am loo xam ne danga ko wax sànq, mooy Lac de Guiers am na lu mu nar, am na lu mu nar no boobu nag bëgg naa nga leeralal ma ko, lan nga bëgg a wax?
Non, dama ne soo ko gisee ni mu waxee di nga xam, parce que souvent ñu bëri dañ daan dugg kaso génn duñ indaale dara, mais lu ma gis si kanam gi jàng ko man, dafa mel ni moom am na lu mu indaale te am na lu mu nar. Waa déedéet, xam nga lu mu nar, mun na nar li mu nar kay, bu ñëwee rek di ngeen ko gis, parce que xam naa ni moom wax dëgg Yàlla combat bu mu njëkk a am dina def lu rëy. Ba pare am na ñu mu pour man dama jàpp ni am na ñu mu jàppoon, boo moytuwul dina leen bàyyi. Waaw, parce que bi muy dem ci kaso, ni mu jàppoon, bi mu génnee ak ñi mu jàppul woon la doon gërëm, parce que ay Modou Lo ay yooyu yëpp su toogee ba di leen gërëm te ñu musuñu dégg façon boobu mu waxee ko Gris Bordeaux nang Ama Baldé Boy Niang ama du ñun loolu lañ doon xaar ci gémmiñam. Waaw, xamee wuñ ko ñooñu quoi. Moo tax ma ne la bi mu génnee am na lu mu indaale, am na lu mu bàyyi, parce que tamit suñu demee ba muy gërëm ko xam ne nii fooguñu ko woon. Gërëm na Modou Lo deux fois ba pare, nee na day tëdd ba guddi sax di ñaanal Modou Lo. Kon am na fu Modou àgg si xolam. Ba pare gërëm na Ama Baldé, Gërëm Boy Niang, gërëm Gris Bordeaux, nee na day ñëw foofu di ko ñaanal. Gërëm Eumeu Sène aussi, nee na fekk na ko fële. Yaa ngi dégg, gërëm saa kees. Waaw, léegi yam fa te du woon ñooñu kese lañ gisoon. Kon moo tax ma ne la am na lu mu nar ba pare. Bu mu daan bëre làmb, saa bu daanee ak bu nekkee si lu mu munti doon, boo ko mosaana tàllal micro, dafa am ñu xam ne danoon tudd seen tur te tuddu leen. Ba pare Abdoulaye Ndiaye boobu taxaw si wetam, su fekkente ne Lac de Guiers gërëm na ko, gërëm surprise la, parce que fooguñu ko woon foofu. Ba pare Abdoulaye Ndiaye fooguñu ni woon moom. Man boo tegoon Lac de Guiers, sama gént yëpp foogu ma ne Abdoulaye Ndiaye mooy war a ñëw lijjanti yëfu Lac de Guiers. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que bay sawewu tànk te ku jege gën a yey, wax dëgg Yàlla.
Ana ñooñu bañ ko tëj?
Waaw, mais gis moom si moom lañ gisee ni daal tuddul ñooñu daal.
Ana ñoom Aziz Ndiaye?
Non, xama man loolu duma si wax, mais xama moom tuddu leen, wax dëgg Yàlla tuddu leen
Est-ce que def nañ di ci war? Xam nga tamit boo deful la war doo dégg.
Non, xama man Lac de Guiers su ma ko doon wax, bu mu mere kenn, na mere boppam, moom moo juum. Waaw, xam nga tey Yàlla pare woon na ko woon lan mooy nit ak ñi ko jege, ñi mu yaakaaroon ne jege nañ ko te sës si moom te sori ko lool. Tey Yàlla wan na ko loolu lépp, kon kay na ko sante Yàlla. Bu doon man dama koy sante Yàlla te gërëm ñëpp, du teree ma gërëm Modou Lo nag. Te bu ma ñibbee sama kër dinaa xam bu baax li may teg.
Est-ce que dina gërëm ku def?
Waa déedéet.
Boobaa mu doon naa.
Sama làmb, ma wax la dara, làmb njaboot la boo xam ne soo gërëmee ñii bàyyi ñii, dafa am lu muy arrêté si sa làmb. Waaw, xam nga làmb tamit kenn nit mënu lay tëgg chaque jour, du dëgg. Waaw, ba pare mbër yi dafa am mbër yu nekk ci loxo ñi, am ñu nekk ci loxo ñee, du dëgg. Bu doon man la, damay gërëm ñi may gërëm te gërëm ñëpp ba pare a xam li ma xam te noppi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais ngërëm gi dafa am, yaakaar naa ku ci gënoon yay, ku ci Sénégalais yëpp doon xaar, koo xam ne man moom laa doon déglu, yow moom nga doon déglu, ñeneen itam moom man moom laa doon déglu. Sénégalais yu ci bëri itam dafa am tur buñ doon xaar, mooy Balla Gaye numéro 2. Ku ne xam diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers ni mu meloon. Tey Lac de Guiers dem ba tëdd kaso génn, tudd Modou Lo nga xam ne Parcelles la dëkk, tudd Boy Niang mu dëkk Pikine, Ama Baldé sax mën nañu ne waaw, ah, tudd Gris Bordeaux mu dëkk Fass. Mais ki gën a jege muy Balla Gaye numéro 2, dégguñu ko ci turam, ñëpp ne y a un problème.
Ah, man de dégguma mu tudd ko, te ñoom ñaar bi ñuy commencé ndoo, ñun ñoom lañ xamandoo woon. Comme tudd ko, xëy na loolu Balla Gaye dana ko leeral wala Lac de Guiers. Non, xaw ma.
Mais est-ce que du Sénégalais li ñuy gis ci seen bët quand même la ñu mën a wax que Lac de Guiers, est-ce que bi mu nekkee ci jafe-jafe vraiment Balla Gaye taloon?
Moom daal ñi ko fekk ci jafe-jafe tudd na seen tur. Kon ku mu non, xaw ma de. Ñu ñoom ñi mu gërëm rek lañ mën a jàpp ne ñoo ko fekk ci.
Mais musuñu gis Balla Gaye affiché wu ci problème bi.
Waa non, man nag gisuma ko, mais dama ni xam nga Lac de Guiers tey dafa jeexal jàng yi. Bu doon sëriñ la, ma ne la Lac de Guiers moo soccoo xalima ga nandaaga, parce que tey bi mu ñëwee ni ko ni mu ni ñu ni ko ni mu jàpp ni ñoo ko doon jàppale, tudd na seen tur. Parce que Bécaye tudd na Bécaye ne après dinañ wax waxu Bécaye, wax loolu lépp, wax ñi mu tudd, am ñoo xam ne jaarul seen tur.
Kon looloo waral ni Balla Gaye ci problème bi maanaam safewu ko woon, féetewu ko fenn.
Ah, loolu leeru ma de. En tout cas Lac de Guiers daal gërëm na ñu ko jàppale. Képp kum gërëmul jàppale woo ko, parce que man mii tudduma. Waaw, bu demee nag ba.
Yow sori nga.
Nga ni?
Yow sori nga.
Waaw.
Bu dee sa xarit la.
Mais dama laa bëgg a wax ne la boo jegee ñu dem ba yamale la ak man mi sori, kon defoo dara.
Mais tey bu dee Balla Gaye bu daan bëree, Lac de Guiers sol gañi la sol jasineer bu bees tàq, Balla Gaye ñëw tëdd ci kawam yàq ko, ah, ñuy bootante, Lac de Guiers tamit daan def noonu. Tey ñu dem ba ku ne naan est-ce que ñoom ñaar duñu tuddante doom? Ñu dem ba tey ci seen fin de carrière ñu gis ay problème, Lac de Guiers du dugg ci loo xam ne wax dëgg neex Yàlla lu métti la woon, génn ci tuddul doomu ndeyam Balla Gaye numéro 2. Ñu bëri na nag, est-ce que Balla Gaye li mu waroon def réellement def na ko? Est-ce que ngor gi nga xamante ni moom la ñu doon xaar, wala ngor gi nga xam ne Lac de Guiers peut-être wanoon na ko, moom wan ko ko, est-ce que tey loolu ba tey mi ngi continuer?
Aha, xam nga man Lac de Guiers, pour man bu ñu waxee dëgg, Sénégal yëpp kenn bëggu ko fi. Oui, ah, Lac de Guiers buy bëree ñëpp bëgg mu daanu. Waxal rek, wax dëgg Yàlla, ñooñu tamit xëy na danoo dem ak yam ak doomu ndayam rek. Non, dama ni déggul ma wax la, Lac de Guiers bu mënoon a xool boppam du dugg ci dara, parce que suy bëree ñëppay bëgg mu daanu. Bu day dóor nit sax ba mu bëgg a dee, bu xëyee mel ni kookoo ko dóor.
Kon Lac de Guiers man ñu ko bëgg anam wax dëgg Yàlla déedéet.
Parce que maire bi Ahmed Aïdara noonu la guy gi tamit déggoon nañ ko mu ne waaw moom bu amee xaalis peut-être am na ci leneen lu mu ko mën a dugal.
Waa xam nga Lac de Guiers ku ko joxul cër it mu jox boppam cër, parce que képp ku leen të Lac de Guiers moo koy daan. Ku mës a ñëw bëgg a jeexal Géejawaay, Lac de Guiers moo lay jëlee Géejawaay. Keroog ba Boy Niang tegee kaasu fonde ba, Lac de Guiers a ko ko naanal. Mais bu dul woon Lac de Guiers mu jeexal waa Géejawaay di jeexal na leen di waxal rek. Eumeu Sène bu dul woon Lac de Guiers mu jeexal waa Géejawaay di. Kon Lac de Guiers ku ko joxul cër jox na cëram, jox na boppam cër ci Géejawaay.
Génn prison bi.
Moom mooy seen daj dëpp, buñ jaaxlee mooy génn de, wax dëgg Yàlla waaw.
Ndax gis nga ñu gis ci beneen Lac de Guiers boo xam ne xamuñu ko woon, maanaam Lac de Guiers boo xam ne dafay jël wàllum défense tegee ko nële, jël wàllum dooma daan tegee ko nële, ah indi beneen làmb boo xam ne sénégalais xamuñu.
Non, Lac de Guiers moom képp ku mu mës a dajel moo lay attaqué, yow yaay daw. Mosoo gis ku Lac de Guiers dajel di arrière, moom mooy attaqué, mooy dóor waaja ba muy nàcc, bu paree ñu ne ko bëre woo. Waxa rek moo doon dàq Eumeu Sène yóbbu ko ardo di waxal rek. Waa déggul ma wax la, xawla man dama lay wax, man xam nga man lu ma am Siteu ma gënal. Moo doon dàq Siteu di dóor, moo dàqal Eumeu Sène di dóor, te bu mu ci pare ñu ne ko bëre woo. Ñooñu pourquoi duñ ko dàq moom mu daw? Moom moo tax ma ne la Sénégal ñu fi bëgg Lac de Guiers pour man bëriwul, ay noonu la fi gën a bëri la. Moom nag mun naa jàngal boppam sénégalais parce que saa buy bëre ñëppay bëgg mu daanu. Wax dëgg Yàlla, xam nga Cheikh Lo, Cheikh Lo waykat, xam nga ko, da doon football. Nee na xam nga lu tax mu bàyyi football? Bu yoree bal ñëpp naan dammal dammal, stade bi dammal dammal ji si la bàyyi. Xam nga comme yeel yi laa sew, waaye Lac de Guiers buy bëri ñëppay bëgg mu daanu. Wax dëgg Yàlla, Boy Niang moom wax dëgg Yàlla mbër la bu jafe ci mbër yi, parce que déggaat naa kii gërëm ko barki démb, gis naa ni mu def si bataille psychologique am la fexe ba boole Pikine. Du dëgg mën lu xam ni ay nit dund nañ fa ay ati at munuñu ko, parce que Pikine Boy Niang da ko fekk ci problème. Mais barki démb xoolal risque bi mu def ñëw tay jii Lac de Guiers gërëmaat ko. Boy Niang Yàlla na gudd fan, wax dëgg Yàlla. Waaw, Gris Bordeaux li mu defit loolu moo ko war, parce que Gris Bordeaux seen waa kër duñu ay mbër, ay alimul arxuraan lañ. Wax dëgg Yàlla def na lu rafet. Modou Lo tamit loolu mu def bu ko defee war na koo def, parce que ustaas la, day jàngale. Waaw, gisoo ni mu bàyyi sikkim bi, sol jàllaabe yi, bàyyi na lépp. Modou kon waaraatekat la. Li mu defar Lac de Guiers wax dëgg Yàlla, ah war nañ koo defal, defal ko ñëpp ah.
Am na solo. Alors Jimbori dafa am
leneen. Bu dem te tamit titre roi des arènes bi mel na ni yayoo na ko, parce que roi lu xew sa kër da ngaa war a jóg lijjanti ji ko, waaw.
Roi des arènes boo xam ne caaj bi mu war a am, ah feeling bi mu war a am.
Amalul caaj, bàyyi roi jàmbur.
Mais gis nañu empereur bi sax moo gën a kii.
Waaye empereur bi përtagul bay peut-être commencé gut. Bàyyi leen yii bële ngeen nekkoon di coow yor mbaxane yooyu di ko wékkoo mel ni miis. Yaa ngi ne buñ sonal mbaxane miis yi moom lañ leen di sonal seen roi yi ba jaaxal ngeen moom.
En tout cas roi des arènes moom ñu bëri dañ ne fii Sénégal est-ce que gëdd biñ ko war a jox jox nañ ko quand même, parce que buñ demee ba empereur bi nga xamante ni ah yàgg peut-être yow sànq ne nga yàgg na fekk yooyu, mais di am ñu lay jox dépense 6 mois, ah dëkkal la fu baax, yor sa njaboot 6 mois, loolu yëpp te roi des arènes bi amul lool.
Waaw, xam nga roi des arènes bi ma nga kër Manga ba tey. Drapeau la, drapeau waaw. Ba léegi Manga moo ko yore. Manga nag ba mu ko yoree da daan indi drapeau bi fecc, ñu jox ko xaalis, bu weer bi dee ñu jox ko xaalis. Wax dëgg Yàlla, mais roi boo xam ne yéen a ko kereyal seen bopp kay, yéenay mën a dem rek, parce que xam nga Tyson moo bëreeg Manga bi mu daanee ba pare, yéen presse bi ngeen song ko, mu ne respecté leen ma, roi ngeen di waxal. Si lañ jëlee affaire bi. Te Manga bi muy bëreeg Tyson, fekk na tubaabu joor daan ko, kon kase moo leen boole, mais du titre, du woon titre quoi. Waaw, si la affaire bi dooree nii di lëw-lëwi, ku nekk di wax. Empereur bi tamit defe naa su ma bañul si liñ ma nettali, xam nga Pape Kane moo njëkk a bëre ak Dubales. Dubales moo ko njëkk a jël, papay Balla Gaye amoon na fi ba pare. Affaire mbaxana bi ñuy teg si kaw loolu, xam nga ko fi indi? Aziz Ndiaye. Keroog ba Yékini daanee Bombardier, Aziz moo jël affaire boobu décoré ko Yékini. Si la ko gaa yi gisee ba léegi pour Siège bu rëy boobu nga xam ne bu demee sa kër jël fa espace ak mbaxana miis yi jox la, solal la ko.
Mooy couronne bi, d'accord, c'est important, mais Jimbori.
Titre bi drapeau la. Ah, ma nga kër maa nga ba tey. Déedéet, du woon yii de, du woon yi ñuy këpp nii nga xam ne miis yi lañ ko daan defal quoi, xam nga, waaw.
Am na solo. Alors Jimbori, du ñu wax ci làmb ba tëj te du ñu wax ci combat bi ñu jóge. Ah, làmb ji doxoon ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, muy làmb joo xam ne làmb ju neex la, dimanche la bu sénégalais yëpp doon xaar. Gis nañu ni mu mujjee, ndam li demaat Géejawaay. Ah, mu nekk 2-0 yoo xam ne Balla Gaye bëre na ko ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Polémique bi ak coow li ci am.
Xam nga Tapha Tine, man su dee man la, su ma bokkoon si staffu Tapha Tine, combat bi du am. Parce que man xam nga nan laa xamee woon mbër, da ngay daanu doog a def revanche, mais da nekk ci victoire di def revanche musuma ko gis. Xam nga benn bis Lac de Guiers dañ ko boole ak Tapha Tine, Tapha Tine ne bëréwul ak moom, te booba Lac de Guiers moo daan Tapha Tine. Ma ne Tapha nag mi xam na yoonam, mais Tapha Tine nan lay demee nekk ci dynamique gu victoire, wëlbatikuwaat di jël Balla Gaye te moom daanuwul moom Tapha Tine. Moo tax jëlin bi du woon noonu lañ daan jëlee combat daal. Ba pare ko xam ne dem nga ba romb ko, ngay wëlbatikuwaat ñëw jël ko tamit. Tapha Tine pour man jël combat bi, bu doon man la may yore staff bi, du ma jël combat bi. Ama ta non, Tapha Tine moom roi des arènes moom, bu dee loolu la, Tapha Tine jël na ko. Ñaata roi la tegale daan? Da leen di duma daan leen. Comme bara ngi lim la wax, Bombardier, ñoo ñëpp da leen duma daan leen. Xam nga da tegale na roi yu bëri ba pare dafa daan ñu Balla Gaye mënta daan. Kon Tapha ci làmb la bokk. Te instant bi Modou Lo mun na jël Tapha Tine, war na mun a jël Tapha Tine, parce que moom dafa dem ci Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, Eumeu Sène daan Bombardier ba pare nangoo jël Modou Lo. Bi mu koy jël moom ci defet la jóge, bëre ko jël ko. Kon jël Tapha Tine pour ñu gis làmb yu bees day am solo. Ba pare làmb yi fi newoon ay ati at moo fi nekkaat ba tey. Eumeu Sène boo ko boolewaatee ak Balla Gaye, même làmb la rek. Xam nga, waxal rek tey boo tànkee baatu ñeex def si cere ji, boo tànkaatee baatu même ñeex rek. Ñoom waroon nañ ñu mën a jàppale ci combat yu bees ñu gis ko, comme Modou Lo Tapha Tine, ay Franc Balla Gaye yooyu noonu, d'accord naa si quoi, wala Franc Eumeu Sène. Xam nga, non, xam nga Tapha Tine Ama Baldé moo ko daanoon. Léegi ndax Ama dina nangoo jël revanche bi? Loolu mooy affaire bi. Pour man Ama Baldé tamit dafa waroon dem, Boy Niang dem. Gisoo actuellement ni bu do gars yi tëgguñu ay combat événement la ñuy tëgg. Parce que buñ doon tëgg combat fu mu toll ni Ama Baldé, Boy Niang, Reug Reug, Sa Thiès, ñooñu ñooy nekk ci kaw. Mais ñooñu gisoo leen, nekkuñ fenn, parce que ñële rek liñ doon tëgg la ñuy tëggaat ba tey quoi, waaw.
Balla Gaye Tapha Tine, coow li mu am, ah, am ñu ne Tapha, est-ce que waa Bawol li ñu waroon def ci seen doom def nañ ko quand même? Parce que Tapha mënul di bëre ak Balla Gaye, seetaan bi bari. Am ñoo xam ne dañu ne Balla li mu daanee Tapha dafa dem ba Bawol jëli ji ko.
Waa, xam nga man yooyu du ma si wax. Ñaar mooy mën a am. Làmb ak buur benn la woon. Buur bu daan xeexi ay kàngam ñoo koy wër. Làmb tamit boo daan dem di ka defi, ñu xam làmb ñoo lay wër, mën a tekki takk ñoo daan wër làmb. Mais Tapha Tine daal gis naa ko mu sado, ma am ku ma woo ci làngam ma, parce que man maa nga woon ci làmb ji, nekkoon yaramu Tapha Tine bi est-ce que amul code mu may ree man nii. Non, boobu dama gis Tapha ni mu dóoree, ma gis mu nu mu sànni, te man dama yàgg nekk si làmb. Man sam papa dafa ma daan fob di ma yóbbu làmb. Ci làmb laa màggee. Ñii di wax si làmb, li ma xam si làmb xamuñu xaaj bi, parce que làmb ñi ci nekk yëpp ay théâtre kat lañ rek, dañuy ñëw am wax ju neex, lëmbal ak yu dof doflu, mais xamuñu ci làmb dara. Est-ce que xam nga làmb amul xam-xam? Ban xam-xam moo ci nekk? Yàgg a fekkee mooy làmb. Parce que booy seet Père Birahim, Père Ngagne Diagne, ñooñu ñoo xam làmb, te ñooñu li ñuy wax kenn du ko déglu. Dañuy dem di déglu ñoo xam ne dañuy comédie rek, di wax waxu dof ak waajooju nekk Europe, kum ko neex mu xas la, ku ko neex mu wax la lu ko naqari. Gis naa ko sax muy xas Abu Ndour. Abu Ndour li muy apporté ci Sénégal, waajooju Bakary apporté wul xaaj bi. Yaa ngi dégg? Su fekkee Abu Ndour munut wax, Abu Ndour ñàkk mën a waxam googu dina ci wax luy jëriñ réew mi.
Moom mën a waxam googu waxagul luy jëriñ réew lu dul jaxase. Làmb du noonu. Ñuy wax si làmb ay rambaaj ñoo ci ëpp ak jaxase ak ut ku ñu faral ak ku ñu faralul ak ñu xam ne dañ leen di jox xaalis ñuy wër di fen ñoo nekk ci làmb. Parce que góor bu dee li ngay dundee ci ay fen nga ko teg, nekkatoo góor, jigéen nga. Di xas ay gor, di humilier sa moroomu góor, loolu defe naa ni jàmbaar du ko def. Ku waajoo ñuy wax Bakary xamul ci làmb dara, tous xamu ko ci. Yaa ngi dégg? Waaw, làmb day jaar yoon. Tapha Tine aussi, man benn affaire xam naa ko si. Bu doon man Tapha Tine ba ma ko séenee muy léewtoo ba pare, li ñu yaakaaroon ci Tapha Tine, Balla Gaye moo ko def. Li ñu yaakaar ci Balla Gaye, Tapha Tine moo ko def ci biir làmb ji. Xam nga loolu? Parce que arbitre dafa soufflé, Tapha Tine yooru jàppi ji Balla Gaye te dóoru ko. Balla Gaye di ko dóor te dóor yi Tapha Tine lañ ko féetale woon. Si laa ne kii saye ba pare. Man bi may dem ci làmb ji suba gi, am na sam benn xarit boo xam ne dama ne ko bu ma Tapha Tine bu ma demee mu làmb, Tapha Tine bu bëggee daan Balla Gaye, bu duggee ci biir làmb ji, waa làmb yëpp ni xanaa waa làmb yëpp war a wax ni Tapha Tine ndax daa feebar. Bu mu Tapha Tine bu jeex tàkk mooy daan Balla Gaye. Non, bërekat la ñu boole ak borom doole, te moom war naa xam ne ñi dàq xeex ci làmb, Balla Gaye da leen a duma, da leen duma ba pare. Balla day leewu loxo dóorkat, munoo ko duma. Ba pare Balla dafa mën a fente dóor. Ki dàq fente dóor Balla Gaye ci la bokk ak Modou Lo, parce que boo déclenché du daw, day wàcc, doo fa fekk dara. Wax dëgg Yàlla, Tapha Tine tamit bu doon ni ci ay dóor la yaakaara daan Balla Gaye, munu ko cee daan ci ay dóor.
Xam mu ne
ba pare bëre di dox, soo ko defee ak Balla Gaye am problème. Képp ku jàppanteeg Balla Gaye ñuy bëre di dox, balaa la man. Wax dëgg Yàlla, parce que jinne lu mu màggan màggan am ngela jugu jomal gu ne. Wax dëgg Yàlla, Balla doomu mbër la, dafa fooyee bëre. Xam nga boo foogee ci moom ni Balla Gaye munul lii, Balla Gaye daal, xam nga, wax dëgg Yàlla, Balla Gaye si bëre xuuru kaña la de, day neewoo ak di rees de. Mun naa ñëw tey nga ni du def dara, suba mu dem yeew, xam nga, génne feneen. Wax dëgg Yàlla, waaw, parce que mbër la daal, bëre bi si moom la nekk. Parce que bërekat ak borom doole du benn. Xoola Tapha Gueye 2, ñi muy daan yëpp ñoo ko ëpp doole, mais Balla dafa mën a bëre. Wax dëgg Yàlla, waaw. Parce que làmb ji, man dama ne woon ci par abandon lay jeexee. Parce que Tapha Tine bu góorgóorlu woon foofu mu jàppanteeg Balla Gaye ba ñu tàkkalikoo, dañuy arrêté làmb ji jox Balla victoire, parce que gaañu na gaañu bu bëri bu xam ne mënatul woon continuer. Parce que man noonu laa analyser woon làmb ji. Làmb ji balaa ñu koy bëre, waxoon naa ni ñu koy bëre, te li ma waxoon noonu lañ ko bëree. Waaw, non, ah waaw, mais Tapha Tine daal, en tout cas daal, man bu doon maay moom, dama koy dagg mu naaj. Yaa ngi dégg? Ma yóbbu ko daaneel ko si digg géew bi, jënd sachet ndox yi 1500, mu daw ci dëgg lépp mu toj. Ba pare tamit li mu demoon Côte d'Ivoire tey, léeg-léeg mun ngaa entraîner lu xam ne sam xel bu ko xalaatee sa yaram du ko def, parce que yaram bi dafa dëgër trop. Ba pare munuma d'accord Omez yor ko, ñu ne Omez footballeur la, génne ko si, nangu ko yor ko ne ñoom ñooy waa làmb. Omez yoram gën ci Tapha Tine yor biñ ko yor nii, parce que Omez ba mu ko yoree, Tapha da daan dóor di déplacé. Tey nag Tapha day dóor ba pare taxaw fa. Ba pare Tapha day dóor, munul moytu dóor. Ba pare Tapha day kor di jekkal contre Eumeu Sène, kor di jekkal moo ko naroon, ci lañ ko naroon rayee. Gisoo booy contre Boy Niang sax day kor di jekkal, Boy Niang fel loxo bi génn chaque jour buy jekkal. Eumeu Sène tamit da koo bàyyi ba muy jekkal mu njëkkanteeg moom. Gaawaay bi Tapha Tine amoon amatu ko. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Lan ngay tontu ñi nga xam ne vraiment dañu ne Jimbori tey Tapha Tine li ko daan maanaam Bawol la nekk, maanaam Bawol Bawol yi ñoo jaay seen doom?
Waa, xam nga Tapha Tine, man du ma wax si loolu ni Bawol Bawol yi ñoo jaay seen doom. Tapha Tine daal, wax dëgg Yàlla, ah, dafa doon bëre ci kër jàmbur. Yaa ngi dégg? Di déedéet, déedéet, xoola kaa ma wax la dara. Xam nga Aziz
Moo tëgg làmb ji.
Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ma Aziz Ndiaye musul nëbbatu boppam, mais dam waaw, parce que Balla Gaye kan mooy taxaw ñuy duma sa doom?
yóbbu mbërëm bëre bëre.
Aziz du ko def de, du dëgg. Léegi Balla, Tapha Tine bi mu jëlee Balla Gaye, waroon naa xam ci li mu dugg. Mais Bombardier, Aziz Ndiaye moo ko tëgg te dafa daan Balla Gaye. Boy Niang dafa daan Balla Gaye. Mais Tapha Tine moo waroon xam ban combat la jël, parce que daje na ak moom entraîneur am ci benn débat kii télé di junju entraîneur bi loolu. Xoola, dañoo daje ci débat télé bis boobu, kii mi ngi fa, Lamine Golo, ma koy wax entre Sa Thiès, di ko wax ci qualité Eumeu Sène, nangu maa déglu. Ba mu demee danoo daan Sa Thiès. Mbay kële tamit keneen ki maa ngi ko doon junju affaire Tapha Tine ci lii, xam nga, mais xëy na dégg na ma, xëy na dégguma, mais bëre daal moom làmb ma xalee koy def, mais maga koy bëre, ku yàgg ci làmb moo koy bëre. Mais man gëwuma ni Tapha Tine boobu daal su fekkoon dama bokk ci estafam war na mun a am nii. Wax dëgg Yàlla, déedéet, déedéet, war na mun a am lii ci làmb, parce que làmb dafa am nu muy tëddee, wax dëgg Yàlla.
Buñ ko ci bàyyee quand même, parce que làmb ji ku ko seetaan tey, may ma ma ñëw Jimbori, ma ne làmb ji ku ko seetaan xam ni takk génnu ci, maanaam sëriñ, ndax nag Tapha Tine ku ne xam ay loxom ni mu koy biiji baajee noonu, xeex bëre. Gis nañu contre moom ak Balla Gaye la ko daloon, waaye bu ko raw moo ko dalaat ci làmb ji, ndax bii Balla daf koo dóor ba mu siggi ne ko Balla. Ñu bëri d'accord ni kat dëgg la, Balla daanul mbër ndax da koo mën, déedéet, mais daan na ko ci facette boo xam ne peut-être wan na ko ni maa la dàq bëri, waaye itam takk na ko ba mu dëgër, ndax làmb ji mystique génnu ci.
Non, man xam nga lan laa bëggoon Tapha Tine bàyyi ci xel. Chaque jour Tapha Tine, Balla Gaye da koy wax ni li nga def Elton moo ma metti, ma koy fayul. Kon bu ko defee nii beetu ko. Tapha Tine tamit nii la defoon Elton. Kon Elton dañ ko takkoon. Waxal rek. Non, lamb yi bokkul, mais dama laa bëgg a wax ne la bu non, dama ni bu doon maay Tapha Tine, waa xaaral ma wax la, Tapha Tine, ma ni bu doon maay moom, préparation bi war ci Tapha Tine, est-ce que def nañ ko? Parce que pour man Bawal dañoo waroon yëkkati Tapha Tine teg ko si loxo Zallo. Man pour man loolu laa gis. Man daal Tapha Tine bu nekkoon ci loxo Zallo, ñu daan ko, man damay jàpp ni waa mën na nekk. Mais am ay mbëri Bawal yu war a mën a jiite Bawal, teguñu, jëluñu Tapha Tine teg ko ci loxoom ba pare Tapha Tine daanu. Xam nga, pour man Tapha Tine buñ bëggee mu am ndam, dañ koy teg ci loxo yuñ ko war a teg. Man loolu laa jàpp quoi, waxuma pour dara nag, wax dëgg Yàlla. Mais boobu ba léegi mi ngi woon ci loxo yi mu nekk di ci am ndam. Tey nag bu ci amee défaite bi, xëy na bu ñu demee dinañ liir.
D'accord, mais ndax ngëm nga ne Tapha Tine bii mooy yóbbu roi des arènes Bawol bu fekkee amul changement?
Non, Tapha Tine su fekkente ne Tapha Tine bii, ah, moom laa ja Bawal de moom la am. Tapha Tine la am. Ah non, déedéet, xam nga Tapha Tine boobu ba léegi 10 ans ngi nii daanuwut. Tey munul daanu rek ñu ne munu dara, duñu wax lool. Ki ko daan mun na ko daan, parce que làmb ji noonu la. Balla Gaye ngi nii dafa daan Modou Lo deux fois. Ni Balla Gaye def Modou Lo rek la def Tapha Tine di waxa rek. Mais ni Eumeu Sène def Balla Gaye noonu la ko Tapha Tine def di. Ni Bombardier def Balla Gaye noonu la ko Tapha Tine def. C'est que làmb ji dañoo waroon a toog dajaloo ténor yooyu, ñu tëggal leen benn tournoi mu leer mu jeex. Loolu la rek.
Lamb ji moo ko bëre ba mu jeex.
Non, man loolu xaw ma ci dara. Comprendre ngi li ma la wax.
Waaw, nga nangu.
Waaw, non.
Balla daan muy bàkku di.
Waaw, mais Aziz mbërëm la am. Wax dëgg Yàlla, mbërëm la am. Waaw, wax naa la loolu, mbërëm la am. Balla Gaye kay bi mu ñëwee, Balla Gaye kay bi mu ñëwee di tuus, jël ngemb li dénkaane tuus ba pare doog a takk ngemb li. Wax dëgg Yàlla, kooku moom ku xelam dal du ko def, parce que am na mbër bu fi tegoon ngembam, daa pare ngemb li ni tir gisul ngemb li. Waaw dëgg, waaw, wax dëgg, kim génn bi kim dénk ngemb li de ku baax la, parce que kooku munoon naa wiiri jox ko Tafa. Waaw, torop.
Ñu dem ci beneen actualité boo xam ne moom la ñu war a waxtaanee, muy actualité boo xamante ne nag jamono ji gis nañu yënguwaat na bu baax, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy def live ci TikTok yi, muy góor ak jigéen, gis nañu temps yi ñu jël problème mu Dieynaba Traoré di ko waxtaane ci réseau yi. Gis nañu ci live ku ci nekk di ci joxe sa xalaat, dem ba sax ay tuuma yu bari di ci génn, ñuy tuumal ku ne ne moo ko rey, te ñun wala ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wax fekkee wuñu ko quand même. Jimbori, lan nga ñu mën a wax ci Dieynaba Traoré ak révélation yi nga xam ne mi ngi ciy juddu temps yi?
Waaw, xam nga Dieynaba, li ma siy wax mooy ñiy génn di live, ñun ñëpp, képp kuy sénégalais da nga war a njëkk a respecter justice.
Parce que ñun ñii ñëpp, su ma mënee dem ca marché ba jënd fa sama lu rafet, su ma mënee jënd sama oto, su ma mënee jëndee yenn yi, am fitu di dox ak moom ci dëkk bi, justice moo ma garanti. Mais justice boobu mënuñoo garanti ba pare mu mel ni justice boobu amu ci. Parce que waa ji ma gis muy live déjà, waa ji dafa woo aaw di wut ay information. Moom mooy ki muy wax ci live bi.
Nekk copain.
Naan moom moo may waa ji ndaw si di wut ay information. Dinaa la jox information boobu, naa leen ko envoyé.
Mooy copain Moussa.
Déedéet, mooy ki may ki mu ne moo may gel bi waa ji. Du dëgg. Léegi nag segam mi ngi dem ci kooku ne ko ndax amoo ci benn loo ma ci mën a jox wala vidéo nangam nangam. Kon waa ji waru cee live, xamu ci dara. Du dëgg. Dinaa la jox loolu ba pare. Dafa toog nee na aaw boobu ex jabaru waa ji la. Kooku du ex jabaru waa ji, parce que Dieynaba bi muy xamanteeg gel boobu, comme gis na gel bi mën a sañse, moom tamit mu bëgg a sañse, mu ne ko da nga ma neex ndax da nga mën a sañse. Bis boobu jëkkëru gel bi ma nga fa ba jëkkëru gel bi di ko tere ne ko bëgguma ñu ñëw fii ngay gis ñi dugalanteeg ñoom. Après Dieynaba de jël ñaari sëru njaxas ne ko damay jaay ay njaxas. Si la aaw jënd ñaari sër yi, benn boppam, benn yaayam. Si la gel bi am numéro tamit. Bu fekkante ni mu gis ko, mu ne ko damay taaba taaba si lii, sama affaire doxul. Kee yërëm ko ba jël nit yaakaaroon ne bu ko ko mayee kooku takk ko dimbale ko, moo tax mu may ko ko. Intention bi mu jël mooy intention wu pour gel bi am dara, waa jóge si lu mu nekk. Te bi mu ko ko mayee tamit, bi mu ubbee bitig ne ko damay immigré bitig bi, kee dafa ni aaw dafa laqatu jëkkëram pour dem. Du dëgg, c'est-à-dire dafa jiiñ jigéen bi caga te mi yaay jàmbur, du yoon, du dëgg. Loolu justice moo koy lijjanti. Bi mu waxee loolu ba pare, bi muy gel bi muy dem, moo jëkkëram ñoo ànd. Jëkkër ji moo ko yóbbu ci bitig bi. Bi mu demee ci bitig bi tamit, fekkul gel bi am benn marchandise bu mu fa def. Fa la yendu bis boobu. Gel bi tamit nanguwul woon jël aaw yóbbu ko seen kër. Su ma juumul, daf ko ne seen condition kër munu fa yóbbu kii. Bis boobu amul sax lu mu jënde añ. Aaw moo jënd añ, jëndaaleel ko moom, moom mu leb ko xaalis boo xam ne ba léegi fayu ko. Du noonu. Kon moom li muy informé naan damay jàppale Dieynaba, pour man jàppalewul Dieynaba, daf ko bëgg a weer xaawi suturaam. Non, parce que am nit kenn ku nekk ak ni Yàlla bindee ni noonu ngay génnee àddina. Kon nit ki munul génn àdduna ba pare nga nekk ci génnuk àddunaam di lëñ-lëñi, kon da nga ko bëgg a weer ba pare. Bu wonee da ngay jël avocat, pour avocat bi nga jël moo fexe bañ épingler dossier bi. Te bi ñuy épingler dossier bi tàmbalee goo ket ba tey ay fen la ak jaxase bopp nit ñi. Du dëgg. Ba pare justice nga toog tànn nit ni mooy coupable bi, du dëgg. Te justice waxagul ni mooy coupable bi. Ki nga ne moom moo rey kooku yor na jabar, yor na doom, yor njaboot. Léegi famem bu ñu munul muñ wax jooju ba dajeeg yow, est-ce que du yee fitna? Kon waa ji dafa war a arrêté ci affaire u Dieynaba.
Moo ko rey mooy copain.
Waa léegi loo non danga naan ki mu wax ni, parce que moom moo am fitu génn ne yaa rey. Léegi juste lu nekk ci loxo justice, justice di def enquête. Ndax justice seen xarañte ak seen jàng di nga rey nit ñu bàyyi la ngay dox. Léegi yow mi nga xam ne civil nga, ndax yow yaay tànn ku rey ak ku dul rey? Déjà léegi wax yooyu laa wax ni ñun mun nañoo live suñu live, mais dañ cee war a génnee justice, respecter justice, parce que at bii passé gis nañ ni ñàkk a jox gëdd justice jaxase woon na fii lu bëri, te waruñu mën a continuer waatee noonu ba tey di ci dund. Moom xaw ma xel mu tilim, xaw ma xel mu lan, dafa war a respecter justice ba pare doog a ñëw ci ñun wax ñu information.
Mën na ci am information bu mu mën a joxe?
Non, munu ci am dara. Ba pare ma wax la dara. Kii defe naa si li ma dégg, waa ji bi gel bi génnee àdduna, am na ku waa ji woo si parent yi ne ko ñëw leen, femme bi mi ngi nii. Kooku ne ko damay tukki, damay dem Mali, defal li ci war.
Léegi lu tax ay mbokkam taxawuñu? Yow say mbokk, sa mbokk war na mën a génn àdduna, ngay am lu la ci lënt ba ngay dem ci liveeur mu lay wutal lu leer. Yonent bi fi gën sax, bi mu génnee àdduna, Yàlla dafa ne na ñëpp arrière wàcc kook ay mbokkam. Abda Omar, kii Ali ak Abdallah Ibnu Abbas, defe naa ñooñu ñoo Abdallah Ibnu Omar, ñoo préparé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yow lan ngay def sa mbokk di ci amuk càggante ba mu la desee la laa ba yëf yi desee laa leer? Am na si ñuy wax waxu bagage yi nangam nangam diw mi. Pour man li ma for, am na ku jël sax bagage yi ba yóbbu ko salle de vente, jaay ko 300 000. Am na ku jaay téléphone bi. Yaa ngi waa déet, mais ku tamit dama ne munu nit Dieynaba li mu am ginnaawam, bu ko amoon ci kanamam, defe naa du demee nii, parce que taxaw yi bëgg a génn ci ginnaawam, pourquoi bi muy dund taxawuñ ko? Nii mbel-mbeli nii yëpp, pour man bu ma bokkoon ak moom damay rus a génn. Xam nga lu tax? Lu tax bi muy dund taxawuma ko? Buñ ko taxaw lii ñu bëgg a def si ginnaawam, buñ ko teeloon def ci kanamam, defe naa du yegg si fii. Am na wala amut? Léegi nag du ñu nekk ba mu dem, ay nit bugg a taxaw. Man ban xeex laa? Man Dieynaba laay xeexal. Xam nga ban xeex laay xeex? Bugguma ko xaawi suturaam. Te tamit
Mooy la na mu réeree, na mu demee.
Na mu demeek li mu doon dundeek nangam nangam, parce que waa ji commencé na ci dem. La fait que boo naan oto ko doon jël seeg, oto ko doon yóbboog, oto ko doon lii, oto ko doon laa. Xoola bu xamoon li ci nekk lépp lépp lépp, te moom mu nekk ab jullit, du ci ŋaang yàbbi. Man maa la ko wax. Am na lu ci nekk lu xam ne da nga bëgg day xaawi sutura ndaw si. Te tamit nit ki du génn àdduna ngay xaawi suturaam tamit. Aji xaawi suturaam mënta weesu nga koy ketal ay di laaj ba 1 500 000 ye. Léegi lool pour lan la? Waaw, loolu amul ba pare.
Ana 1 500 000?
Waaw, non, waa ji musul am buzz. Comme mi ngi wax deegi rek, nit ñi di dugg, mu continuer di ñammi ñammi. Mais xoola bu ñun ñii am na lu ñu xam lu bëri lu xam ne du ñu toog di ko wax. Déjà ñun am nañ si lu ay lu leer. Moom day wax rek. Man yor naa ay vidéo. Non, yor naa ay vidéo yoo xam ne, non, man du ma wax fu may jëlee samay source. Moom bu amoon li ñu am, dëkk bi dàkk. Waaw, yoo xam ni xam nga information bi ma am mooy, xam nga bitig bi lim ci wax ne ko ak naan ko kële moo vidé compte am. Ku munul chargé bitig, ana compte booy am? Waxal ban compte nga am. Ku munul joxe añ, ban compte nga am? Waxal. Ba pare man du ma seetaan nit du sama sœur di dund, ñu koy jëlal ay appartement, ma toog di ko seetaan mu dee may kaas ay appartement noonu. Ba pare tamit lu ci mënti doon, waa ji intention bu mu si jëloon, intention bu baax la, parce que ko xam ne korité mu jox la 500 000, tabaski gi korité mu jox la 500 000, jëndal la téléphone bi gën a seer, xam nga di la toppat, utal la palaasu liggéeyukaay. Est-ce que kooku wa jaajëf lañ koy wax ba keroog justice di wax ne moom la?
Mais tamit lan moo tax ñu bëri tuumaal ko? Ah, quand même, parce que du moom ba ngay wax rek moo ko wax, mais bëri na.
Waa kaay ma wax la dara. Xam nga tey yow da ngaa tuumaal, mais justice ndax yow yaa ko ëpp information? Waa léegi ndax yow am nga droit tànn benn nit, même boo xamoon ni moom la, ndax yow doo sóoraale ay jabaram, ay doomam, ay mbokkam? Parce que loolu mën na yee fitna. Lu tegu ci loxo justice dañ cee war a déglu. Ba pare boo taxawee naan noo 3 at yi dafa yàgg ak nangam nangam, at bee paase ndax justice amoon na jot? Ñaata problème moo fi nekk actuellement yoo xam ne war nañoo leeral ñooñu ku kan moo leen rey? Ba léegi justice mi ngi ci. Yow yaay justice, doo toog nga déglu, mais nga ci live di ci am ay xaalis. Affaire yooyu internet tubaab bi daf ko defaroon pour ñu defaru ci, mais gis naa ne ñun ñu ngi ci yàq suñu réew mi. Ba pare lenn naa la ko wax, xam nga internet amagul 30 ans. Bis bu amee 30 ans ba 32 ans, di nga gis liveeur buy dox ci mbedd, ñu dab ko, rendi ko ndax lu ñaaw lu mu waxoon yaayu diw wala papay diw wala nangam ak nangam. Ba pare mbokki jàmbur buñ la xajalee ba dugal la ci, bu ci dugal sa fayda ak bopp. Ay mbokk kese Ndax dem nañ brigade ba lijjanti ji affaire bi? Léegi ci waa ji lañ koy lijjantee. Internet bu doon régler dëkk bi bee passé, ñaata live la fi liveur yi live te réglé wul dëkk bi, daf ko dee, daf ko jaxase. Nañ moytu daal live boobu ñuy live. Wax dëgg Yàlla, xam nga, waaw, parce que bu ma sañoon moom mu arrêté loolu. Waaw, parce que boo demee bay bind nit naan ko pour mu jox la ay information, loolu dinaa la ko jox ngeen dugal ko, amoo dara. Wax dëgg Yàlla, nit waroo dunde néew yi di lekk néew yi. Non, aaw bi muy wax noonu moom la doon bindal te dinaa la ko yónnee. Waaw, di ka laaj ay information, kooku ne ko aw ma benn information bu ma lay jox, boo bëggee information demal ci ñu yore dossier bi, te man damaa yor samay doom. Mais kooku daf ko jël mu yore sëyam, mu jiiñ ko caga, jiiñ waa ji criminel. Loolu normal.
D'accord. Question bu mujj bi ma lay laaj, Jimbori, parce que dossier boobu dossier la boo xam ne dossier bu doy waar boo xam ne Sénégal yëpp ñoo bëgg mu leer, ndax ni mu faatoo metti na. Li nga xam ne jot nañ koo wax ci li ñu jotoon a wax ci enquête bi, neewoon nañu dee bu metti la dee, ndax dañoo dagg yaram beeg lépp, mu mel ne ku doon xeex ak ki bëggoon a jël bakkanam ak yooyu yëpp waxoon nañ ko ci. Mais li may laaj rek mooy vraiment lan moo la indi ci coow li ba tax tey nga génn ngeen di wax?
Non, li ma tax ma ciy wax, waa ji ni muy wax noonu dafa respecté wul justice.
Parce que ñu bari dañu naan instant bi Jimbori ku ko yónni, est-ce que yónni wuñ ko quand même?
Non.
Parce que nga ñëw rek di wax.
Xoola, billahi lazi laa ilaha illa huwa, xoola, wallahi al azim, ma wax la boog dëggantaan. Tey bi ma xëyee suba ba fi may waxee ak yow nii, sa bi may waxee ak yow nii, 200 francs newul sama poos. Du dëgg. Non, non, déedéet. Bu non, dama laa wax ne la man duma ku ñuy fay muy wax. Ñaata nit nga ma gis ma intervenir pour askan bi? Justice bi ñu bëgg a ñàkkal fayda, loolu moo ma neexul. Gisoo justice, bu fekkee xam nga lan mooy justice, bu ñu bëggee toroxal justice, kenn bépp sénégalais am nga ci wàll, da ngaa war a taxaw, parce que bis bu ñu toogee ba justice boobu ñu salfaañe ko, yow nit dina la dab duma la te kenn du la àtte. Waa ji loolu la nar. Mënuñu jox justice nga téye justice nag ak procureur di leen foowee, di foowee commandant. Man loolu moo ma ci dugal, mais bu doon wax te génnee ci ñooñu du ma ci wax. Waaw, ñii jël seen xaalis di ko jox, ñii jël seen xaalis di ko jox, munoon nañoo wër doomu jay na ba dem dimbalee ko ko. Waaw, mais tey ndax lijjanti nañ doom bi? Ndax lijjanti nañ yaayam bi fi jóge léegi? Ndax lijjanti nañ xale bi kan moo ko yor? Ndax lijjanti nañ femme bi ba xam fay na ay borom wala fayul borom? Ba pare mu affiché numéro femme bi naan numéro bii. Xoola, soo ko laajoon ñaata numéro la femme bi yor, xamu ko. Ñun duñu wax, xam nañ, comprendre nga li mu la wax, mais dañ ko war a suturaal. Mais laññ laññ biñ koy laññ laññee, man moo ma metti. Lii dong moo ma ci metti, leneen metti wu ma ci. Ba pare bi muy wax, man dama jëlee femme bi comme sama sœur, ma yërëm ko. Ba pare waa ji waxam amul arrêt, amul date, amul yamukaay, day ŋaang rek muy dem. Loolu na ko bàyyi quoi. Fii Sénégal ni ñuy siiwee, siiw yi baaxul quoi. Yow boo waree siiw daal, ci dese jàmbur nga war a siiwee. Man loolu rus naa ko sax, man rus naa loolu. Wax dëgg Yàlla, na bàyyi femme bi mu tëdd naan kii moo may kii kee promotion la, deretu diw la soxla. Mais yii du woon jikko sénégalais aussi. Femme bi mënuñu waxati ba mu dellu si, mais est-ce que mënuñu rafetal ba pare déglu justice? Parce que justice boo xamee sa lépp ndax dalay weer. Yal nañu justice xamal, Yàlla bu ñu civil xamal, bu dee ci nii ñu koy defee. Mais justice nee na pat, mais yow neel pat ba pare. Boo leen amee loo leen di laaj, dem leen laaj ci dossier bi ñu ko yore, mais pas jox ko benn waxkat buy ñëw ci internet bi di wax rek. Ba pare jombalewul boppam dara. Boo demee mu nga këram, mu nga fa ak problème bu mu war a régler boo xam ni xoola wàcc ko fa. Parce que da ngay gis, parce que lenn rek laa lay xamal, gis nga yeel bu demee bañ koy jaawaleeg lupp, am na feebar bu ci nekk, te waa ji ñu ngi koy jaawaleeg lupp. Lu leer laa lay wax. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf yow tam.
Merci beaucoup Jimbori, ñu ngi lay sant bu baax, di la xamal ni mbégte la woon ngir bokkaat ak yow jotaay. Ñu sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàgg.
Non, kontaan naa si yéen. Fi ma dëkk sori na, mais fexe ngeen ba ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale. Yàlla na ndox mi tamit nit ñi defar ko ba nga xam ni dootul kenn dootul am problème, parce que bu tawee gis nga ñu ñun Thiaroye Azur, affaire bi day mel ni nëtëri di ndambax ndambax yi. Xam nga maire yi ñu fiy fal, bu fekkente ne yow dindi ndox rek mënoo ko, yow looy xëccoo maire? Lan ngay xëccoo maire Thiaroye Azur? Ndox mi mënoo ko dindi, looy xëccoo maire? Xool nga fii comme naq mboot way, loolu la rek. Waaw, xam nga may waxaale One Shop bi nga ma fekk fii mooy One Shop. Ahmed moo fi nekk. Boo soxlaa kër luyaas, xam nga kër, boo ñëwee One Shop mun nga fi am loo soxla rek. Boo ñëwee One Shop di nga ko am daal. Waaw, wax dëgg, waaw, jërëjëf, waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier. Yéen itam sant leen, jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.